Sénégalais bi gëmul bakken, ngëm-ngëm la gën a gëm, te gëm-gëm bakken na koy def. Dafa laaj dégg-dégg li may wax. Gis nga li ñuy jooy ci jamono yi, rey nañ fecckat, rey nañ lële, ab pël gor na diw, nangam nangam. Déggoo ma ma wax ci. Xam nga lu tax duma ci wax? Dafa am ñu koy soog a yëg ren, am ñuy soog a xam ba jumtuwaay yi amee, waaye lépp a ngi daw seen suufu tànk ba ñu juddoog léegi. Man moom, ba ma juddoog léegi, li ma gis ci xeetu rey ak li ma gis ci xeetu abandonné doom ak li ma gis ci xeetu jur sa doom dem jox ab sëriñ ba pare fàtte ko fa, muy yolwaan ci mbedd mi, mu mel ni du yow yaay baayam, ak a bari. Est-ce que danga yaa ngi may dégg bu baax a baax a baax?
Bu baax.
Bi ma ci mujjee am, man damay dugg ci taxi, xamanteeg bi ñu àndee maak waa ji nag. Waa ji dafa toog ba mu yàgg, ma gis bët yi taa. Ma ne ko: "Laay, lan la?" Mu ne ma: "Dama xam ne non, yërmande bi nga am moo ma jaaxal, xaw ma foo ko jëlee nag, mais bu ma la waxee benn affaire doo ko gëm." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "7 at a ngi nii ma am doom joo xam ne maa ngi ko bàyyee ca benn daara, teguma ko bët. Dama ko ne taxawal, mu taxaw. Ma ne ko maa ngi wàcc taxi bi bés ni ki tey, maag yow dogoon nañ tànk demuloo sa doom jooju nga ñëw di jëflanteeg yow. Ku bon nga yow, ku yées nga. Bu fekkee ne diine nga wax ne moom nga koy jàngal, waxuñu la benn yoon ne diine ku koy jàng da nga war a torox. Amul fenn fu ko Yàlla bind. Diine dafa noble. Diine ku koy jàng sa xel dafa war a dal. Yàlla bañ na ko ba boo may jaamu, xel mu dal la la wax ne nga jaamu ma. Boo may jaamu, bor warul nekk sa bopp. Boo may jaamu, fayu location warul nekk sa bopp. Boo may jaamu, man kese naa nekk sa xel." Kon ñun nit ñu gëm lee diine ak la ñu gëm bëgg ko jaawaleeg diine, aada la. Aada bokkut ak diine. Li ma lay gën a wax ba gën la koo wax mu ëpp solo mooy deegu ñàkk fayda gi ci réew mi yàgg na fi, kenn raxuñu nag. Reyante ki ci réew mi yàgg na fi, kenn raxuñu. Jabar rey na fi jëkkër, jëkkër rey na fi jabar, mag rey na fi rakk, rakk rey na fi mag, baay rey na fi doom, doom rey na fi baay. Lu ne am na fi, lu ne am na ci réew mi. Bu ñu takkal kenn nag, kenn raxuñu. Sénégalais kese la. Ñun sénégalais yi kese nañ ko assumer. Ñun kese la. Dañuy doog a focaliser wu ci loolu, waaye suñu àdduna yëpp concentration bi ñu am ci ay sëriñ, te nit a war a gën sëriñ. Buñ ko amoon ci nit, lii duñu dal te duñ toll fi. Ñaata nit a dee te yéen a ngi wax ay xale yi ñu rey ak nangam, mais ñaata nit ñooy dee ci géej gi, dee ci frontières yi? Pour lan? Pour lan? Te ñu ne ñun ñoo yor ñu baax ñi, ñun lañu, ñun ñoo war a daw ci ñu baax ñi, mais pour lan ñuy daw ci àll bi ba mu jaral
Mais est-ce que nekkul Jiji, nga baal ma, mais est-ce que nekkul mébétu, est-ce que nekkul mébétu nit ki? Tey nit ki bu demee ci géej gi dee, mën nañu moom moo jug demal boppam, mais fii dañu fekk nit ki jam ko.
Jàmbaar, defal ndànk. Xam nga dafa am yoo xam ne di ko wax wutal sa bopp aw lay la, wala am ñoo wutal aw lay. Gis nga fii ku jóg di dem ci géej gi pour wut fu muy demi, am na lu mu ñàkk ci réewam, te dëkk ba nga jëm ay xale ngi fa te jëluñu gaal ñëw ci géej gi, te ay kilifa fa nekk toppatoo leen ba foofu jag, ba ñoom seen xel du dem ci géej gi. Olof laay làkk de, làkkuma séeréer de, làkkuma bambara, làkkuma joola. Olof laay làkk bi nga xam ne mooy langue nationale bu Sénégal. Dëgg la, nit dafa yor xelam, am lu muy bëgg, moo tax mu song lu jafe.
Mais gars yi nee na yaa ngi dévier sujet bi, comme si da ngay dàq ginaar waxaale sa soxla, genre affaire yooyu.
Ma ne même buñ ko jàppee da ngay dàq ginaar waxaale sa soxla, ñoom loolu lañ bëgg a dégg. Dama ne dàquma ginaar waxa, dama ne réew mi dafa am ay kilifa. Dëkk ya nga jëm ay kilifa fa nekk, toppatoo seeni doom ba xalaatuñu dem fenn pour wuti. Fa ngay dem ay xale fa nekk, te li lay dal du leen dal. Dëkk ba nga jëm ay nit a fa nekk, ay malayka nekkuñu fa, ay yonent nekkuñu fa, ay nit a fa nekk. Li may wax dafa leer. Ku ko jàppee dàq ginaar waxaale si soxla, dama ne kilifa yi ci réew mi te triboor mbaboor fu ngeen ko xalaate foofu la ne. Man ragaluma li may wax. Bu ñu gis ne damay dàq ginaar waxaale sama soxla, damay indexé tudd suñu bëggee ma tudd. Man awma lu may ragal de, awma lu may tiit. Gis nga, dëgg benn la, du ñaar du ñett. Bëgg a neex ñëpp taxaw ci kaw naafiq, bëgg a wax dëgg, dëgg dëgg Yàlla la, Yàlla dong ko moom. Nañ waxante dëgg. Sa kër boo toogee ba sa njaboot di xalaat dem kër jàmbur pour lekk, borom kër gaa joxewul lu mat wala joxewut luñ mën a lekk. Kooku bu génnee, buñ ko reyee kër jàmbur, yow kilifa ga yow la, parce que yow la war nga dem wuti luñ lekk. Réew mi dafa am lu ne mbàcc.
Jiji, li nga wax ni garaaw na de.
Rek ma ne la olof lay làkk. Jàllo, yow sa kër gi nga nekk, bul fa joxe dépense, say doom génn dem xaaraani, nga bëgg leen ne ñoom ñoo xalaat xaaraani, yaa fa joxewul wan point barre. Yaatal ko nag ba foo bëgg mu def tegu fa. Mais dama la wax ne Reyante gi ci réew mi, kilifa yi ñoo amatul seen jotu doom yi, ñoo lijjantiwul réew mi ba ku nekk mën a dund te doo tal sa morom. Reyante am na feneen ak feneen ak feneen, waaye lu ci am ay kilifa fa nekk di ko toppatoo ba teg ko ci yoon, ba ku bëgg a rey di nga xalaat li ngay rey kan la ak lan la lay jural. Nañ waxante dëgg, dëgg moo fi am.
Da nga ñàkk désespoir moo am ci réew mi, moo tax nit ñi di reyante.
Ma ne yaay wax waxu désespoir de. Man li ma lay wax dafa leer, dafa mën a dugg ci bopp. Dama ne kilifa yi ci réew mi ñoo réglé wul réew mi ba réew mi mën a kenn ku ci nekk fonk ba kenn doomu aadama. Te dëkkandoo yi tamit loolu dañoo dem ba banaliser ko. Boo demee ba ay kilifa mën a toog ci manifester laaj ay droit, ñu ne ku dee yaa perte, daganal nañ rey te ay jullit lañ. Olof lay làkk de. Li ma wax dafa xew ci réew mi, nga dégg ko, ma dégg ko.
Ah, loolu jot naa ko dégg moom. Ku dee
Est-ce que yaa ngi may dégg? Ku dee yaa perte. Boo yow Diallo, boo taxawee sa biir kër ne leen kuñ fi rey ci kër gi yaa perte, ku rey yow yaay premier responsable bi, parce que yow yaa ko validé.
Mais lu tax gars yi ci suuf ñuy insister ci situation yi bokkul situation yi nga nekk di comparer yoon?
Waaw, parce que ñoom ñoo bëgg loolu. C'est-à-dire sénégalais bëggul dëgg, bëggul lu feeñ. Xam nga lu mu bëgg? Toujours bëgg na wootal juste. Gis nga liñ fi rey ci, xam nga yow yaa ngi wax ay xale bu ñu jam paaka làqu, ñoom ñaara fa nekkoon ñu jamante paaka. Fii bëccëgu ndar kam ay gendarme taxaw nañ yor fetal di tiire ay nit, di leen toj seen bopp yi. Sénégal yëpp toog seen kër yi, ñi ko doon xeex ñu néew ci lool. Ana paa yeeg maire yi ci biir kër yi? Kan moo naqarlu loolu di ko wutal borom te gis ki rey, xam ki ko seefe, xam ñi ànd ak moom? Rey rey la rek. Lan ngeen bëggee jël ki ñu jam paaka mu gën a garaaw ki ñu jam fetal? Nan ngeen bëggee rey ki ab 8 4 4 daw ba yéeg ci kawam, ñëpp di ko gis, ngeen mooy garaawal loolu? Ki jam paaka ne moo gën a garaaw. Damay laaj ndax bakken yi dafa am haut degré ak petit degré. Damay laaj, damay laaj.
Mais
Ñaari xale yi ab sëriñ jël, may ma tuuti rek, waaw, may ma tuuti, may ma tuuti. Ñaari xale yi ab sëriñ jël tëj leen ci oto, muy otoom, rey kenn ki, keneen ko ñu jam ko ay affaire ba ay nit trouvé ko. Ñu ay nit a fi nekk ñoo xam ne duñu police, duñu gendarmerie, ci population lañ nekk comme Diallo, yow ak man. Gisoo si kenn ku taxaw naan way, c'est-à-dire waroon na ko nangam parce que policier la ak nangam, contexte bokkul. Bakken bi la ñu wax. Bu jaree ñu daaneel
Mais Jiji, àdduna bi àdduna nekkee àdduna ba tey, contexte kenn tey Jiji, bakken bakken la. Da ngay gis accident bu am nii, xale bi kii oto bi tël ko mu dee, bakken bakken la. Mais du tax population bi ñëpp a jugandoo wala analyser contexte bi, ñu ne ah, chauffeur bi mu ngi woon ci yoonam, peut-être xale bi moo juumoon, parents yi dee leen téye seen doom yi, nangam ak nangam, tu vois.
Diallo. Xëy na Yàlla def na ma fekke loo fekkewul, wala ma dem foo demut, wala nga dem fu ma demut.
Non, nga dem fu ma demul, nga fekkee lu ma fekkewul aussi.
Waaw, loolu yëpp mën na am. Man la ma xamoon ci samam réew, su ma toogee ngay wax fii la samam xel mi di jaxasoowee. Waaye ba ma génnee ci samam réew dem ci ay dëkki dëkk, benn bu ci nekk dafa am lu fay daw. Gis nga oto mën na mbëkk. Fa mu mbëkkee nan la ak ki mbëkk kan la. Secteur ba mu mbëkkee, ñooñu ñëpp ay manko. Nee naa la man fii africain moo fi ñëwoon, peut-être c'est pas un sénégalais, africain noir. Daw fi ba accidenté ci benn virage bu fi amoon boo xam ne dañu doon wax c'est pas normal, par hasard nit accidenté fi dee fi. Loolu nag quartier yi nekk à côté ñoo def mémorandum, ñëw fii def marche, ñun ñëpp ñu ñëw gaara suñuy oto, naqarlu ci maire bi fi nekk, ñu defaraat tali bi. Ci lañ takke pot de fleur bi di garder mémoire africain bi fi tëdd. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Leer li may wax, leer na wala leerut?
Bu baax.
Xam nga sénégalais moo saytaane, parce que agression la, ci lu tàngali lay dox.
Waaw, lu tax nga bëgg ñu xas toujours tamit? La moo tax nga bëgg ñu xas?
Parce que dinaa leen xas. Xam nga li tax ma leen di xas? Dafa am yu fi jàll yu baree baree bare. Mais ana lu gën a garaaw nga yor oto, mu leer la ne lii oto la, nga dàq nit ba yéeg ci kawam, nërëj ko ci biir oto bi, ñu ne ma manifestation la moo tax. Da ngeen gis tubaab yi defar oto di ko def? Da ngeen gis tubaab yi defar balu fetal, ñu topp seeni nit di rey parce que dañuy manifester? Da ngeen ko gis? Mais loolu bu mënta garaaw kañ? Man gis naa fii tubaab boo xam ne diggante jaayante ak jëndante rek mu génnee balu fetal tiire. Am na. Est-ce que da ngeen may wax contexte la? Est-ce que tubaab yi dañuy wax contexte la? Déedéet. Dafa am ñoo xam ne ñoo yeyoo loolu, ñooy def enquête bi ba ne niip borom secteur boobu yëpp, ñu garder lépp, Toppatoo ko, xoolal bu matoon 10 ans dinañ ko toppatoo ba ne ko nit. Mais man dama xam ay nit ci biir réew mi rey ay nit di ànd ak ñun di dox te kenn waxu ci dara. Léegi ban contexte ngeen bëgg a jël? Parce que lii.